Ñu jël ko dëkk
Dieu, Dieu, la musique.
Sénégal, suñu gaal gi weng na ba wetam bi suux. Sénégal, dëkk bu naan ba mànd ci injustice te am problème mu ndox pour guux. Sénégal, bopp bi mujjee naa xar doon ay milliers, wax ma lan ak kanam fi juux. Sénégal, dëkk bu xaalis di moomu loo wax fii la mën a tax ay gor di ruux. Sa ruux moo gën a cher ci sa jëmm, mais bu ànd ak liberté égale ku dee di dox. Sénégal, dëkk bu njiit dem bañ tiit ci moom, mu mel ni ku jiitewul ay nit. En tout cas, danoo leen suñu moroom, mais danoo leen suñu boroom. Moomoo leen ñu, ñoom moom suñu bopp, même bu nekkee dañ leen moom. Noiro yu bëggul gis këriñ ak sëriñ, wax leen ma where are you from? Yéen da ngeen ñu doxaan ci loi ba ñu cëpp, ngeen bëgg ñu taal ni bois. Teg barrière xëñ ñu air, xamatuñ sax comment faire. Li doo wax doo jëf, bu yeboo nañ fi guerre. Nekk ci seen keer, ñu sàcc suñu terre. Àndal iblis di dund seen aljanaay àdduna, duñu dundaloo enfer. Utiliser ñi ñu waroon a protéger, ñu def ñu comme xaru tabaski ku ñu jàpp tër. Ça, on en a marre. Sénégal, dëkk bu force de l'ordre di def ay désordre. Dëkku démocrate bu wax sa gis-gis dem bay peser lourd. Sénégal, dëkk bu injustice ëpp kàttan justice. Man li ma gis, ku mu tiitalul tëm dina la jiital, ndax ku ci deful tëm war nga ci wax. Li fu mu jëm, ku xam na ma wax li fu mu jëm. Léegi suñu propre jàmm lañ tey di ko sànni jam-jam ji koy dëm. Ku ñu war a gëm, ñun xamuñ sax ku ñu war a gëm, ndax suñu gëm-gëm dañ ko sëlëm. Dëkkee duñu sànni gaz ba ñeneen ñi di xëm. Ay jeunes yu xam fu ñu jëm ak lu ñu bëgg, moom ko di revendiquer seen dëgg, ñu leen di gëdd, utiliser seen doole suñu kaw, ku ñu jàpp fàdd. Prési sigil nga xool bañ topp sa xool, bayal sa tool mu mool, xam nga but bi, marqué sa góol, sinon ëllëg dina cool. Bàyyil sa temps yi, inspiré wu ci Yàlla, jël Sénégal def ko sa idole. Sonko, jeunesse bi yow la ñu lonkoo, complot ou non, en tout cas yow la ñu tippoo. Yaa tax ñuy fippoo ci kanamu dee di siisoo. Bu yeboo ëllëg boo jiitoo, peuple bi def ko sa yitte, ndax loolu la mérité. Désolé, man maa ngi quitté.